Mboro seen rap, jógal jógal ñu represent suñu town. Daaru jógal, Mboro seen rap, jógal jógal ñu represent suñu town. Daaru jógal, Mboro seen rap, jógal jógal.
Tey da ngay waaj a dem de.
Waaw, damay waaye jéem nii ah.
Ah.
Waaw, nekk ci job.
Kon xaa ñu dugg si boo xool lu fi nekkaat. Lu fi am lu bees wala.
Ah yeah. Waaw, fii moom chaque jour ak variété yi ñëw.
Mbaaru.
Ji koy rapport lañ koy def quoi, moo tax affaire dañ koy dóor muy daanu quoi, amul ragal.
Mbaaru.
Yeah.
Tey daa mel ne ma fay gisaat ay races yu bees nii.
Waaw, tey bi ñu ñëwee da koy fekkaat yeneen race.
Ah.
Waaw, yeah, king la, king nouveau souche male la
Ñoom nii la ñuy toll daal.
king. Waa king la, king pigeon de serre la comme texan, mais moom nii lay mel.
Ni muy def ni neex na ma de.
Ah yeah, gis nga gars yi dañooy liggéey noonu, gars yi ñoom lu ne la ñuy liggéey, ñoom ñooy liggéeyee noonu quoi. Waaw, fii dañuy am fii nii partie bii nii texan pyrénéen, texan pyrénéen.
Yi ci kaw yi lan la?
Waaw, fii dañ fi am beauté allemand ak jeune garitano. Mais seen parents yi nii dama koy nëbb moom.
Kii anglais la wala espagnol la
Garitano, waaw, race espagnole la, Race espagnole la, yi ay jeune la, jeune garitano.
wala la? Moo nekk yii nii ah.
Waaw, gis nga dañuy am boule, ñoom ay garitano lañ quoi, mais seen parents yi ñu ngi poulailler ma bàyyi.
Moom lan moo fa wut la? Ñoom lan moo leen wutee ak blond?
Non, bokkuñu, ñoom comme pigeon voyageur la ñuy toll, mais gars yi ñoo leen liggéey bañ am boule, mais seen forme bi ñoom forme bu rafet lañ yor, bokkuñoo comme genre yeneen genre race ay brinaire, ay norvis, ñoom seen ñoom boo leen xoolee comme kubu voyageur nañ yor, mais dañoo am boule.
Mais loolu garaaw na. Man bu njëkk bul si blond rek laa ko daan gis de.
Waaw, mais gars yi léegi dañuy modéré chaque année rek nga pigeon bëri na, bëri nay race, y a centaine de races. Am na yoo xam ne sax yow da ngay dem benn da ngay jëkk si ak ne waaye comme race bi am na nii, da lay jaaxal, mooy loolu. Race bi da lay jaaxal, da ngay dem ba gis.
Moo tax maa ngi gis kaas bi ci kaw, maa ngi gis ñii.
Waaw, foofu noonu dama fi liggéey. Waaw, voyageur yi ñoom ñooy nekk foofu noonu ci kaw.
Macha Allah, kaas bi moom rafet na.
Waaw, moo gis nga élevage moom, xam nga da nga ci nangoo def dara rek, boo ci defee dara Yàlla jàppale la, mais tamit jël ak kaaf bàyyi noonu, xam nga ba pare ngeen ne da ngaa bëgg a def élevage, mënut a nekk. Élevage boo ciy nekk da ngay nangoo, da ngay nangoo.
Fii ñu nekk ci kaw nii ay jeune blond la wala nu fa dem?
Waaw, yooyu jeune blond la, doomu Albouri la ak Rihanna ñoo jur yooyu noonu.
Ñoo nekk nii ah.
La prochaine fois je t'ai montré Rihanna. Boobu dafa fekkoon dama ko lii woon quoi, dama suxi woon game bi du genre instant bi xool ko mi ngi nii. Waaw, fii laa fi nga Rihanna sax nen na, je l'ai fait de l'autre.
Fii jeune blond la.
Yeah, Rihanna Albouri.
Ban mooy Rihanna bu ñuul bi?
Yeah, Rihanna mooy bu ñuul bi, genre am.
Est-ce que mën nga ma génneel benn maal bi?
Albouri Ndiaye, Albouri moom la ñëpp yi laaj.
Naa ko xool. Mais est-ce que ñoom père bi tey boo si gisoon ñaar da nga koy jaay?
Barki dem donc Albouri bi fay nañ ci 75 000 francs, jaay ma ko, nga naan ma ñaar da koy jaay.
Mais comme ça las ma la.
En last prix pour couple blanc bii nii, waaw, 150 000 mën naa kaa jaay, ndax kii ay doomam rek jeune buñ génn, buñ commencé génn kaaf toll ne comme yéen, après naa la ko woon te yéen ñoo ëpp, jaay naa ko 35 000.
Waaw, Kon gars yi ñoo ko déggandoo quoi.
Yeah.
Ku ñeme sa doole rek Alboury ngi.
Albouri vente aux enchères lay doon. Albouri gaay Albouri dafa tàng de. Albouri am na ko ci fay 75 000 francs.
Est-ce que gars yi ñeme nañ Alboury?
Ah, ko ñeme ñëwal. Albouri 150 lay laal bu ko amul di génn.
Gars yi daal nee naa leen Alboury ngi nii, ku ñeme sa doole ñëwal.
Yeah, Albouri gars yi ñu ngi koy laaj, mais nag ci vidéo keroog bi billaay am na ñu bëri ñu ma ci contact, am na ñoo xam ne malgré gis nañ ma sama tutaay xeebu ñu ma, ñi li ma xam as néew maa ngi koy partagé ak ñoom. Ñu ngi may woo di ma laaj seen avis, may wax li ma xam, mais tamit du genre noonu lay demee, élevage moo demee noonu, doo tëb tëb rek yow ni xam nga lépp, mais tamit Yàlla dina la ci may as tuut loo xam ne yow di nga ci xam, di nga xam tuuti ci li ngay yëngu. Mais nag partage la moom, am na ñoo xam ne ay magu jëmm la, ñoo mag fukki junni yoon, mais dañ may woo di ma laaj sam seen avis ci élevage ni mu demee, ma wax leen li ma xam ak li ma xamul. Malgré xale la, mais tamit am naa lu ma ci xam, am naa expérience bi, ndax am na lu bëri maa ko defal sama fii, maa koy def sama bopp. Oh.
Gars yi nga boo nekkee seen biir loolu lañ lay def, mais tamit sañu ta bañ.
Lii moom man moom lii moom seex la, ëpp na, ëpp na.
Sañu ta bañ, sañu ta bañ.
Lii lépp daal ci la bokk.
Waaw, si la bokk. Gis nga garab yi, pigeon dañ leen jox ay garab, dañuy naan garab yi. Bii nii pour kilovette bi nii pour contre les maladies respiratoires si la bokk, moom day faj yu bëri.
Mooy tax comme Fii même gis naa ay butéel ci biir.
Tiloxin. Waaw, fii Maxi Covid la, Maxi Covid pour maladie respiratoire dañuy contaminer.
Ok, léegi day def ni ma jël ko pour gars yi ñu ko xamul mën a capturer vidéo bi dem jënd ko.
Ñu ko xamul, waaw, bii vitamine la, bii vitamine la. Bii on appelle ça oxytocine, mais oxytocine laay fajee coryza. Su ma ko vacciné deux fois rek day de oxytocine bi.
Coryza maanaam mooy comme pigeon bi nan la pigeon bi def daal.
Maladie respiratoire. Coryza mooy maladie respiratoire yi nga gis pigeon bi day sonn, day am jafe-jafe nooy nàcc, comme nit ku soj rek da koy sonal. Bii nii mooy titanium. Titanium pour les maladies néfastes la quoi, moom ay prévention la contre les maladies trichomonose, coccidiose, salmonellose du genre. Bëri naa lu muy faj, bu nekk indi na ko day commencé traité.
Kon ñu dugg si biir wala raxee fii la rek?
La prochaine fois on a duggoon na ci biir, mais bu la neexee ñu duggaat ci biir nga xool ndax yeneen yaa ngi fi tamit.
Ah, nañ duggaat ñu xool ñu xool gars yi ba xam def nañ différence wala.
Am na ay Waaw, gars yi moom chaque jour ak surprise bu muy am, mais gars yi moom ñi ngi fi moom, ñu ngi fi.
Mais gis naa fi benn suuf bu ñuul, xaw na ma jaaxal trop trop trop. Comme maa ngi fi gis comme genre xeer.
Ah, loolu calcium de lii calcium de mer la, yéen naan calcium de mer. Géeju Fass fii la am quoi, Fass Mbao, waaw, Grand Mbao, waaw, foofu laa ko jëlee moom.
Fass Mbao. Ok, kon gars yi nañ koy dem di ko jox pigeon yi daal, baax na si.
Waaw, baax na trop, baax na trop, baax na trop. Gars yi de moom ñu ngi nii, gis nga leen. L'autre fois montré naa ne sama voyageur dañuy yëkkati trois, dañuy yëkkati trois. Mais nag fii boo gisee mooy loolu.
Waaye yi dañ njëkk ci trois ba.
Dañuy yëkkati trois, waaw, mais ñii moom ay doomi blond, doomi Alboury lañ. Assane, indi doomi Alboury yi nekk foofu noonu, yi nekk ci biti.
Yi ay doomu blond la wala?
Présenté. Waaye doomu Alboury la ak Rihanna.
Ñoo defati yi.
Waaw, ñoo defati couleur bii de. Alboury Rihanna ñoo indi couleur bi. Ñoom façon couleur bu nekk lañ may indil, macha allah, façon couleur bu nekk lañ may indil.
Couleur bi rafet na, macha Allah. Kon gars yi ñu ngi nii ñu liggéey ci blond yi wala pati.
Moom daal couleur bu mu indi rek nga ni bii daax, couleur bu mu indi nga ni bii daax. Yo tiituma ci lool, tiituma ci pat, tiituma ci stand. Yi nii seeni mag a ngi nii.
Ok, yi kon yi ak yi bokkuñu ñoo, mais ñi ñoo mag.
Ñoo bokk même parent. Yi ñoo mag, waaw.
Moom ba léegi tamit Alboury ah.
Waaw, ba léegi Alboury.
Mais gars yi lu ñuy xaar ci doomu Alboury wala gars yi dañ ko ñemewul?
Ah, mais dafa cher, doomu Alboury dafa tàng.
Bu ñemewul parent bi ñemewuñu,
Doomu Alboury yi toll nii laa jaayee 35 000.
bu ñemewul parent yi ñemewuñu doom yi moom.
Alboury doomam yi toll nii laa jaayee 35 000. Te sax te am nga ci lu la leer. Je t'ai montré les messages, war naa la lépp nga xool. Bu dee kii nii, ah, xam nga tamit ça double prix.
Yi léegi
Loolu ak yeneen ak yeneen yeneen doom yaa ngi fi, mooy loolu.
ñu xool doom yi ci biir.
Assane fa fadal.
Assane mooy surga kaaf gi daal.
Non, même pas ko mooy sama poulain, moom mooy gérer pigeon yi su ma demee.
Boo fi nekkul daal mooy
Waa kii jeune doomu kii la quoi, lawor la, lawor gros gabarit yi ñoom ñoo jur yi nii. Moom day def lavande, day def fauve, couple noir noir bi nga gis fee ne moom rek instant moom rek laa fi dese.
bii nii.
Yoroon naa ay couple loolu, mais génne naa lépp, jox naa ko sama gaay. Mais couple bi daal laa, couple noir laa, couple noir bi moom mooy damay defal lavande, damay defal fauve. Waaw, yeneen couleur yu bëri la may def. Waaw, fii moom sama gaay yi ñoo fi nekk. Caravate yaa ngi nii. Nga bii ni voyageur mooy doomu caravate bi. Caravate bi dama koy bàyyi ci voyageur, mais xam nga bokk la ñoom sax, mais boo xoolee da ngay xam ne gis nga.
Waaw, yi doomu karaté bi. Mais kii est-ce que peex nañ ko mën a saxal? Xool dëgg bi ni mu toll nii.
Ah, bañ a soxal. Xoolal yaayam beeg bi ni mu toll te ah, Yàlla bindee noonu rek. Ci tax ñi ngi koy saxal, gis nga fi nga xool benn voyageur moo nekk ci lii am nii. Ñu koy alimenté.
Kon daal pigeon yi daal, pigeon boo leen bëggee dañ koy alimenté naaj.
Waaw, même pigeon voyageur moom amul problème naan bii laa bii lay bii doomam laak nangam, moom pigeon boo ko jox mu alimenté ko. Mais nag bu dee blond yi dañuy def benn sens, da leen ëpp doole quoi. Yow yaay jël sa xalaat nga lii.
Ah,
Part loolu moom benn jafe-jafe xanaa nag, waaw, yenn feebar yi ndaw ndawaan, yenn feebar yi ndaw ndawaan yi yow yaay tax, yow yaay def loolu mu bañ a amee sa kaaf quoi, di nettoyé, di lay yëpp. Man suufu géej laay def sama kaaf. Waaw, suufu géej la, boo xoolee suuf bi nii suufu géej la. Damay lay chaque instant, dama koy lay ba mu set. Waaw, kaaf gi salte, waaw.
Kon daal
Élevage moom bëgg-bëgg la rek, waaw, loo ko jox daal mu delloo la ko.
Waaw, kon nga bàyyi la nga nuyu sa mbokk éleveurs yi.
Waaw, sama bëgg éleveur di lay wax ne ah, affaire yi jàppale rek dina baax, amul ragal.
Ok, kii mooy Gibson Evans, borom daaru, borom
Aka borom daara, borom boor yeewu sëb.
Borom pigeon yi.
Yee, gis nga de.